Bitim réew, jàmbaarloo wala guerre ba tey yu dox ci diggante réew ma Russie ak li nga xam ne moom moo di Ukraine. Niki démb ñu ngi doon jot a amal li nga xamante ni moom moo di seen yoon bu njëkk ngir amal ab table ronde, jéem a waxtaan, amal ay négociation, jàmm delsi ci diggante ñaari dëkk yooyu. Ña ngay wax ne délégation bu réewu Ukraine jotoon naa dajeek ak délégation bu réew ma Russie, jot na yoon nañoo waxtaan. Waaye ña ngay xamle waxtaan boobee nag daanaka taxul leen a juboo ci ay kàddu, ndax dañoo jël yeneen décision yoo xamante ni pour ñu matal ko wala ñu jël jëmmal décision yooyu ñu jël, il faut ñu toog saytu xoolaat. Ba tax na ñu ngi sàkkuwaat que dinañ amalaat beneen ñaareelu toog daje waxtaan ngir amal ay négociation. Loolee nag ñu ngi ko amal xamale ci ab bataaxal boo xam ne dinañ ko wasaare ci ëttu yéenekaay yi. Ñu ngi naan toog day toog waxtaan boobu nag dinañ ko amale fii ak fan yu néew foofee ca frontière bu Polono Belarus. Ba tey ci xibaaru bitim réew, guerre.